Joxoo ko cër, maanaam na doo ndax ñàkkoor a ndaw la dépassé nga ni ko. Amoo autorité boo mënta gouverner, jox ma nga gouverner. Fan nga mës a dégg premier ministre boo naan jox ma ma gouverner? Loolu amul fenn. Loolu moom usurpation de fonction la.
Surtout.
Beneen bi des mooy que ni ñu fal la fa. Même administration boobu nga di ko fekk fa ay lu ñu war a réajuster wala ay inégalité, au lieu nga toog pour régler ko, nga toog ci àdduna bi yëpp, nga jël administration bi nga ni ko dung, mettre ko à nu, nga mettre à nu la République.
Est-ce que
Nga yaakaar ni kooku noonu Sénégal am na lu leen neex. Yow buñ la ko waxee dañ lay nax. Dañoo mën, dañ cee mënut dara rek, mais Sénégal yi bu ñu mënoon, bu la mënoon li ba ñoom ñoo lay jëkk limogé avant le président di ko def. Fii ña kañ nga mës a dégg fi am premier ministre bu toog ñu ni Sénégal? Da nga mës a dégg Amadou Ba, Sénégal toog nañ limogé Amadou Ba? Da nga ko mës a dégg? Da nga mës a dégg Sénégal toog di Macky Sall na limogé Mimi Touré, wala na limogé Sidiki Kaba, wala na limogé Souleymane Ndéné, wala na limogé keneen ak keneen? Mosoo koo dégg. Maanaam ci moom mii rek nga déggee. Tey nga dem micro trottoir ci marché, jox marchand ambulant mu la Sonko nañ ko fi jëlee, mosoo koo gis. Ci moom nga gisee tey nga dem ci li nga mën de moo nekk marché, marchand ambulant, wala nga génn fii dugg ci taxi, borom taxi bi la man damaa am mbetteel ci Ousmane Sonko. Ci moom nga gisee tamit koo nga xamante ni si Cheikh moom la ñu dàkk administration ndax wax. Ci moom nga gisee tamit Cheikh, wax tax mu nekk mu teekoo nekk président de la République. Waaye léegi est-ce que tamit koo xamante ni si kii maanaam waxu ko tax ñu dàq ko administration, wax a tax nekku président, kooku di nga ko jël di ko def président ci am réew? Kooku baa bu waxee du nërmel l'État? C'est la question que je pose, c'est pas sûr.
Dagguma la sax, dafa am bonus bu ma bëggoon ñu partager waale pour nga indi ci sa jàngat, parce que wax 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 ci wax wax boobu laa ñëw, parce que gis naa benn poste kii dugal ko, ki nga xamante mooy le député de Touba la, Cheikh Thioro Mbacké. Mu bind août 2016 moom lañ daal di radier ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Juillet 2023 ñu daal di koy emprisonné, lépp ci ay vendredi. Ñëwaat ci 5 janvier 2024 ñu daal di empêcher sa candidature. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy 22 mai 2026 ñu daal di koy limogé. Maanaam c'est un politicien malheureux de ses propos. Loolu mën nañ ko jàpp ci li nga xamante mooy ci Ousmane Sonko.
Oui, il est malheureux de ses propos. En plus tamit il est orphelin de sa propre mémoire. Bu doon fàttaliku, yenn yi du ko def. Mais c'est parce que discours de gladiateur bi mu tàmmal xale yi ko topp, loo ko moo ko yóbbee li ko dal. Discours la war a bàyyi. Parce que aussi Cheikh, gis nga am na fu ma fu woon na woon benn affaire comme quoi que.